Ci yooyu la leeral donc tra.
Oui.
Amital Habibi, yow dama lay daal di bàyyi rek nga addu jëm ci Mamadou Ngom Ba. Ndom Ba, bu fekkee ni pare nga ci loolu, ñu daal di addu rek jëm ci texte bi Diomaye président daal di xamle. Nekki démb bi daal di xamle daal liggéey bi lépp son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, jërëjëf Ndeye Astou. Xam naa ne nag Mamadou moom mbiram. Li ci juriste wax leer na. Donc bëgguma ci sax sori.
Ay ci kon.
Damaa jàpp rek que ni wax dëgg Yàlla mbir yi moom, lépp lu jëm ci wàllu sunu xaalis, reddition des comptes lañ diggante woon ak Sénégalais yi, dañ ko war a matal. Donc nañu xool rek toujours nu ñu mën a respecter droit wu nit ki te bañ ko forcer dara. Gannaaw loolu nag, sunu koppar moom, bu fekkee dafa jaarul yoon, ñu topp ko nañ ko jaarale yoon.
Nañ ko jaarale ci
Donc man bu ma cee accentué wu de trop quoi. Am lu ci jëm ci volet droit bi yëpp, juriste wax na ko, te wax dëgg Yàlla c'est pas un homme politique boo xamante ne xam nañ ko, ràññee ko ak yooyu, donc mënuma sori ci mbiram. Donc di ko ñaanal rek jàmm ci foofu nga xamante ne fa lañ ko interpellé. Bu fekkee ne daal mën naa prouver que ni lépp a ngi woon ci yoon, na ko def via ses avocats et autres daal. Bu loolu weesoo, li ma intéressé te ñor ma ci wax gi, parce que boo gisee ma baakale Mamadou juriste daa nekkoon fu neex ma bañ a génn foofu. Ndeye Astou, kulu naay lan la ñuy xeebalee sunu wàññi bi? Loolu mooy premier point bi mooy njëkk a lijjanti. Maag kulu naay tey dañuy guerre.
Ay ci kon.
Yow 12 ans nga ne ci réew mi, 12 années mosoo wàññi 15 dërëm, 5 francs wàññi woo ko. Président Ousmane Sonko ba mu ñëwee ci nguur geeg léegi ci wàññi rek la dëkk. Ndeye Astou, li ñu wàññi bari na de.
Dëgg la.
Li ñu wàññi bari na, li ñu subventionné bari na. Ndeye Astou, est-ce que xam nga ni engrais bi doon jar saaku 20 000, léegi saaku bi moins de 15 000 francs nga am ko? Baykat bi te da kaa déggati mu jooy engrais. Léegi nag man dama gis yenn ci nit ñi nga xamante ne ñoom mënuñoo supporter nguuru président Ousmane Sonko bi ak Diomaye, nga xam ne ñoom lu génn ci lu jëm ci wàllu wàññi gi, ñoom dinañ ne ah, li ngeen wàññi ak 80 francs ngeen ñu wàññi nangam na di ñu xeebal lool. Ki ciy jënd quantité bu mag, xam nga kooku ñaata nga ko wàññi ci ay milliards? Munoo ko comprendre. Bu dee yow nag da ngaa xëy di sol sa benn 1000 francs ci sa moto, wala ngay sol sa benn 10 000 francs ci sa oto, mën nga ne non, 80 francs dafa ndaw ci litre bu ne. Mais ñi nga xamante ne tey ci business su carburant lañ nekk, ñoom du ñu wax mukk 80 francs dafa ndaw. Donc loolu point la boo xamante ne sénégalais yi nga xamante ne man damaa jàpp ni bëgguñu seen réew wala boog soxor moo leen topp ba mënuñoo gis ay avancées yi nga xamante ne gouvernement bi mi ngi koy teg. Wax dëgg Yàlla, ñooñu dañoo war a jël seen wàll ci nàq bi. Waaw, foog ñu wax leen ne nag lii dafa war a dakk.
Ci naka?
Mais mooy lii ma leen wax, ñu xam ne réew boo ci nekkee muy avancé, ay nit di def ay actes yoo xamante ne yu am solo la ci wàññi. Parce que yow, ban nguur nga fi mës a dégg mu ne damay wàññi yow? Fii kan moo fi mës a falu di wàññi? Dañ daan falu di yokk kay. Macky Sall 12 ans yi fi nekk yëpp, su prix bi yokkul fa mu toog lay toog. Mais kii ñëw di wàññi, ñëw wàññi ceeb, wàññi dëwlin ak yeneen ak yeneen ñu fi wàññi, dimbale baykat yi, di fay bor yi.
Duñu wàññeeku.
Nii may wax ak yow nii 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 nii, ñi ngi waajal fay bourse familiale yi. Léegi nag yow nga ne voilà budda ñi moom lu ñu def ci acte rek danaa ko ñaawlu. Mais soyez patriote nag. Non, waxuma leen ngeen adhéré Pastef de, mais soyez patriote, bëgg leen seen réew. Ñii nga xamante ne nag ñooy waa coalition Mimi, coalition Mimi 2029, ma gis seen communiqué bi nga xamante ne ñàkk na solo lool. Ndax li tax mu ñàkk solo mooy communiqué gi, li taxoon mu war a am solo loolu lañ tëb.
Muy lan?
Mooy tudd ñu président Ousmane Sonko. Jël nañu cër gi cërale ko Diomaye, fàtte ni Ousmane Sonko ci liggéey bi mook son frère Birame Souleye Diop, l'excellent Birame, l'excellent Birame. Dañ ko war a féliciter. Birame Souleye Diop, c'est un excellent ministre de l'énergie, ngi def ay liggéey yu am solo. Dégg nga ko keroog li mu wax ci courant bi bu mu demee Assemblée nationale. Birame Souleye leeral na yu lu lëndëmoon yu bëree bëri bëri ci xelu nit ñi. Wax la li nga xamante ne moo nekk ci woyofal bi, wax la ba wax la ay solution, parce que mënuñoo topp di def toujours li nga xamante ne mooy visite di wër ci kër yi pour xool ñi nga xamante ne ñooy sàcc courant gi yooyu. Solution bi mooy andi beneen forme de gestion lu jëm ci wàllu xarale yi pour mën a contrôler li nga xamante ne mooy courant bi ci kër yi. Ba ku laal compteur rek ñu mën laa signaler.
Mais loolu évolution la. Tey nag ñuy wax mu wàññil ñu carburant. Wàññi carburant dafa nekk lu am solo, comme juriste ni mu la ko waxee, dafay impacter ci lépp, ci lépp. Amul tey jii maanaam secteur tey boo xamante ne ci réew mi du ci gis maanaam boppam. Secteur yëpp a ciy gis seen bopp. Donc loolu mënoo koo gis te doo leen féliciter. Nga ne yow da ngay def sa communiqué, jël lépp li nga xamante ne mooy lu rafet, peindre ko Diomaye, bàyyi kan Seydina Ousmane Sonko. Mais boo ko defee mooy sa communiqué amul solo. Mais ayez un peu d'élégance sax, au moins pour une fois bu ngeen def communiqué, ngeen tuddaale premier ministre. Lan la leen di wàññi? Wala leen da ngeen a soxor wala lan la? Mais lii lan la quoi? Lan la lay wàññi, le fait que nga nangul Ousmane Sonko en tant que qui dirige gouvernement bi, def na benn exploit, def liggéey bu am solo ci énergie, nga ne ah oui, ñi ngi féliciter le gouvernement, le chef du gouvernement, le ministre de l'énergie, door a dem nag ci président de la République nga xamante ne lépp moo ko coiffé. Ñun bañuñu loolu, mais soxor ak iñaan dong moo leen jàpp. Mimi nag def na fi ñaata nguur la fi Mimi traversé? Mimi nekk na fi premier ministre, musta wàññi. Mimi, ba nga nekkee premier ministre, loo ñu wàññil? Yow mosoo wàññi, ngay féliciter ñi wàññi. Loolu mooy gis nga paradoxe yi. Yow nekk nga fi ministre, premier ministre du Sénégal, yàq sa gouvernement bi ngeen nekkee di gérer, naan on accélère, ngeen accéléré di yokk prix yi. Sonko ñëw nekk premier ministre di wàññi prix yi. Nga war a xam ne yéen da ngeen incompétent woon. Nga war a xam ni da ngeen a incompétent. Donc ñoom ñii nga xamante ne ñooy waa coalition Mimi 2029, ndax man jàpp ma ne Diomaye dina bokk 2029. Pour man Diomaye moom pare na ci, man loolu laa gëm. Ousmane Sonko mooy dem ak waa apte, ñi inapte yi day ànd ak Mimi, parce que Mimi comme fi mu toll nii dafa dajale waa daayira bi, waa kulunaa yeeg ñooñu ñëpp nga xamante ne ñoom musiba naaru laay lañ, réew mi wàccu nañ leen, kenn topp leen ci lenn, dañ leen di bàyyi ak Mimi rek mu leen di yóbbaale. Bu ñu demee ba ca cappaandoo ba, xam naa Diomaye bu xoolee ba xam ne ñii nii bu ma ànd ak ñoom ci suuf lañ may yóbbu, day mujjee retiré wu rek, def ni François Hollande defoon, ne waaw, xam naa fi mu nekk nii, xool naa ba xool élection yi moom, damay mujjee bàyyi noonu rek Mimi dem. Bu ko defee ñu wax Mimi 2029. Xam nga daa muus, doful. Bu demee ba xam ne situation bi nii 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 seen ci fu mu koy yóbbu du baax ci moom, day retiré wu, bàyyi Mimi dem. Moo tax man coalition bi dès à présent man tuddee naa leen Mimi 2029. Donc Ndeye Astou, ñàkk na solo seen communiqué, amul benn solo, amul sens. Mais comme ñoom ils sont réputés que ni ñoom entre guillemets dañoo bañ Sonko, su mën ñu ko tudd ci seen discours, bu ñu taxee di def communiqué doo ko xaar ci, doo leen ci xaar. Donc encore une fois waneeti nañu seen doyadi jëmle ci jëmm jooju nga xamante ne moom la Sénégalais yëpp sopp, muy président Ousmane Sonko, nga xam ne tey lii ñuy glorifié wu muy wàllu wàññi bii, wax dëgg Yàlla moom mooy ki nga xamante ne moo ko jëmmal, moo ko xeex, moo ko dig Sénégalais yi, te dige bor la, jëfee na ko. Dañ koy féliciter moom premier ministre ba pare, door a féliciter nag son ministre de l'énergie, jàll nag ci gouvernement bi yëpp ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom la ñuy def à travers li nga xamante mooy vision au président de la République.
C'est très important tra muy Tarxa bi kaddu yi daal di rek am solo bu baax a baax a baax. Donc dañuy rek daal di ndar képpe suñu bloc d'information fi ñu tollu tembe, ndax 20h37 jot na. Tra lan moo doon tàggat du Pape Sané?
Tàggatoo bi.
Waaw, Pape Sané laa fàtte.
Waaw, Pape Sané lu mu xewle?
Waaw, Pape Sané mettre nañ ko sous mandat de dépôt fi ñu toll mercredi incha Allah rabbi lay taxaw.
Mandat de dépôt.
Waaw, mercredi incha Allah daal dañ koy daal di Dañ koy daal di àtte.
Juriste waxoon na ko. Waxoon ko, Pape Sané waroon.